Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fu ñu mënti tollu. Mu mel ne rek ñëwaat nañ niñ ko baaxoo di defee saa su nekk, duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku, Yàlla mun na laa defal ay tawféex yu yaatoo yaatoo yaatu. Macha Allah, tey fi ñuy ñëwaat mooy dañuy dikkaat rek ci wàllu rab, wàllu coro rab ak faru rab. Ñi nga xamante ni bii rab sonal na leen lool lool lool, di leen yàqal guddeeg bëccëg, di leen sonal, ñii mu di leen teg ay feebar, ñii mu di leen sol ay ngelaw, ñii mu téye leen seen wàllu wërsëg, ñii mu téye seen wàllu ngóora. Ci góor ñu bari wàcc nañ lal, rab moo leen ko def. Téye sa ngóora ba doo mën dara. Boo amee soxna sax, boo waree séq ak moom mu ëf sa awra, nga dootoo yëgati dara dara dara, lépp ni nemm. Soxna si xultu di wax guddeeg bëccëg te xamut li xew, yow it xamoo li xew. Te bu soxna si génnee dem nga yëg sa bopp, te bu ñëwee nga jeexal a tàkk. Loolu jaaxal la lool lool lool, nga bëgg ci saafara. Lii may wax pour yow la, mooy yow mi nga xamante ni bii yow jigéen ji yaa ngi toog mel na nga war a mel, mënoo am boroom kër, mënoo am dara dara dara, koo waxal ba am yaakaar bu demee dootul dellusi, wala sax mel ne góor ñi dañ laa gisul. Loolu lépp nag rab dina koy def incha Allahu taala, wala mu xiirtal la nga nekk ci biir góor ñi rek doo leen mën a tee bàyyi. Waaw, nekk ci biir góor ñi rek, waaw, ñu naan dafa bon, dafa bon, fekk bonoo la la conditionné moom nga xamul. Ñii tamit rab dina leen def lu ne, ñuy sàcc ak di jël yëfu jàmbur, di def lu ne, lu bon lu ne ñu du ko def, di tux, di naan lu bon lu ne, rab di leen ko xiirtal. Ndax moom kat dafa nekk caay-saay boo xamante ni bii dafa bari doole lool. Waaye nag lu mu am am doole, Yàllaa ko ëpp doole, te nit it moo ko ëpp doole. Kon dinañ leen ci jox loo xam ne lépp di ci Alxuraanul Karim, képp ku ci tënku incha Allahu taala di nga tàggale ko ak moom incha Allahu taala. Li ngay def mbokk mooy jëlal sóoratu jinni, sóoratu jinni ngay jël aaya 1 ba 4, mooy ulooxiya ba satatan, moom ngay jël nga bind ko 70 fois, 70 nga bind ko aaya 1 ba 4, nga def ko benn téere di ko takk sa ndigg, moo xam góor nga wala jigéen. Boo noppee nga bindaat ko 111 fois, moom ulooxiya ba satatan nga bind ko 111 fois. Nga jël xobu guy ak xobu daqaar nga def ko ci biir, nga sangoo ko 7 fan incha Allahu taala. 7 fan yi jeexee, rab dina la bàyyi te dootul la duggati mukk ci àddina incha Allahu taala. Téere bi nag na nekk ci yow, na nga ko takk, waaye bala nga ko takk nag na nga sangu 7 fan ba mu jeex, nga soog a takk téere bi ci kàttanu Yàlla. Bu la rab jàppewoon dina la bàyyi, bu la jinne jàppoon dina la bàyyi, bu la dëmb jàppoon dina la bàyyi, te incha Allahu taala dootuñu am accès ci yow mukk ci àdduna incha Allah. Muy loo xam ne nag indil nañ leen ko, jox leen ko àddiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko dégg rek boo ko jëfandikoo, Yàlla na ci Yàlla def barke. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.